Nan ngeen nar? Ma ne ko, mu ne ma ne ko bu ma la ko waxee rek mooy sa formation bi Ali Naar laa doon waxal, mooy ni nga ma formé woon baaxul. Mu ne ma leçon bien si.
Merci, merci, merci Saa Wolof. Ku bokk Pastef su gagné élection yi, Sénégal day dem ci crise. Cheikh Yérim Seck moo wax loolu.
Day fen.
Déet waay ka yow.
Maa la ko wax.
Man dama la respecté trop. Dama la respecté ba ñëw ci sa kii, mais question boobu bu fi naree am, man ma jóg dem parce que.
Déedéet, bul jóg dem, dañ ciy toog, dañ naan day fen rek.
Non, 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 dafa am loo xamante ni kenn waru ko jibal fii quoi. Kenn waru ko jibal, du référence. Kooku du référence.
D'accord, kon ñu tëj.
Kooku du référence.
Dama yaakaar
Kuy toroxal jigéen.
Non, mais Non, mais
Kuy toroxal jigéen. Non, non, mais imam.
Non, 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 Li ñuy wax ak ko gën a non, non, nañ ko ignorer, wax na dëgg.
yooyu bu ci débat. Xam nga lii moo tax saa yoo amee lii moo tax, baal ma imam, saa yoo amee costume bu bees wala yére bu bees, comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee, ñëw wax Benn toj-toj ñu bëgg ci commencer influence ay nit ñi, loolu lañ ko waratu la may.
Bara Ndiaye kay.
Mais kooku leer na, jaruñu ci débattre, loolu indi wuñu fi. Point yi ñu waxoon nañ dem.
Mais su waxoon leneen, su waxoon leneen lu dul lii, lay betti nit ñi.
Yow da sa kii bi dañ koy nangu de.
Non, non, mais c'est vrai.
Yow yaa war a joxe, yaa war a joxe yaa war a joxe cax ba pare di ñu yóbbu ci.
Non, man, non, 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 Abdou Khadre.
Dama yaakaar peut-être mën na susciter seen réaction.
Non, non, man sama c'est-à-dire fa ma ko fàkkaloon, fa ma ko fàkkaloon, fa la daanu, parce que damay biñ ne ma day génn tey, dama ne ban kasib lay génne waat?
Waaw.
Costume bu bees bi.
Waaw, ban nar lay génne waat.
Mais nañ ko bàyyi rek,
Donc yii muy wax ni vraiment moom waxam amul bopp, amul genn daal.
Ñu bàyyi D'accord, donc ñu jaaree fa tëj. Ismaïla dugg ci pàcc bu mujj bi, muy li jaaduwul wala bokk yóbbal bi. Donc on fait un tour de table. Loolu moom defe naa ne ci 5 secondes war na mën a jàll. Imam, ñu bàyyi la nga.
De dama ci imam Dramé comme ñooy
Waaw, man moom vraiment li Li jaaduwul pour man mooy commission bi nga xam ne dañ ko créer taf tafee ko.
Li jaaduwul moom dinaa ci ñëw.
Man pour man loolu du jaaduwul, parce que Guy Marius Sagna li nga xam ne demandé na ko lu dul benn du ñaar, faale wuñ ko, te loolu yëpp ci askan wi la doon dellu. Maanaam li boo xoolee daanaka intérêt Karim Wade képp lan moo tax ñuy créer commission. Ah, benn nit donc li nga xam ne moo ñor askan wi kenn du ci kii, loolu c'est pas normal, jaaduwul. Waaw, vraiment war nañu de. Man nag dama li ma comprendre mooy député Benno Bokk Yaakaar, est-ce que Macky Sall moo leen wax li ñu ànd ci? Ba léegi bu leen ko waxee moom, ban jubluwaay la ci am? Donc yooyu yëpp ay question la, mais man jàpp naa ne waruñu woon taf-tafee affaire yi di fi créer lii, loolu jaaduwul. Ndénkaane bi feddaliwaat lu ma waxoon di ko waxaat, ñëpp di ko wax, ngir Yàlla nit ñi nañ dem jëli seeni carte, nit ñi nañ dem jëli seeni carte. Carte yaa nga tëdd foofu di nelaw. Nañu bàyyi caaxaan, parce que toog ñu lay fàttali sax naan dama jëli sa carte, vraiment man loolu nit ku bëgg sa réew, nit ku xam sa responsabilité doo ko def. Nañ dem jëli carte yi, ku nekk téye ko, waajal xeex bi.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof.
Bon, man li jaaduwut laay def tey bi may ñëw, dama gis nit ñi léegi, surtout Blaise Diagne bi, am na ay fu piéton yi war a jaar, mooy passage clouté bi. Xam nga ci digg bi dañ ko teggi nii, mais da ngay gis moto yi dañuy jékki-jékki sàcc noonu, fekk ne ngay dem daal di sàcc nii ak yooyu, mu mën a indi lu bari. Tey damay daw lu xaw a kii, mais ma yegg si benn waay def ma ko coupé, su samay frein baaxul woon ma yem ci moom. Beneen bi mooy laata boobu Abbas Ndaw ci rond point, gis naa même benn handicapé bu def la même chose, mooy moto yi ñu leen defaral ba muy tricycle, mu doon ñaari handicapé yoo xam ne ñi ngi jaar ci beneen voie bi, beneen voie bi nga xam dañuy jàkkaarloog oto yee ñoom, xaw ma dañoo bëgg a jàdd nii wala nangam, ba koo teg ci ne handicapé rek lañ, boo leen laaloon coow li bari wala nangam, jël contre voie bi. Te loolu tey la samedi, police bi di fi nekk ak yooyu ñuy jàppaate ak lu nekk, duñ baal borom moto yi dara yu demee noonu, parce que comme duñ jàpp handicapé, handicapé yi lu leen neex def. Ci circulation bi la ñu bokk, dañu war a def li ñu war a def. Circulation Sénégal, pousse-pousse yi ak yooyu, pour man ce n'est rien pour contre ay pousse-pousse wala dara, mais waruñu jaar sens interdit, dañu war a jaar sens normal comme oto yëpp, mooy gën a yombal affaire bi. Te borom moto yi tamit surtout ñu responsable, bañ di def yooyu ñuy def, parce que looloo tax nag ñu di leen jàpp-jàpp bi. Mais daal turu handicapé la ba lu la neex tamit def, loolu war nañ ko kii. Tey mënoon na am oto, Yàlla tere sax, boo xam ne day ñëw kii leen, après lan la ñuy wax lu demee noonu. Yooyu daal war nañu gën a waggar, surtout la police, bu ñu yemee ci yooyu, kooku ñu sanctionné leen sévèrement, parce que ñaari deux fois deux voies nga yàkkamti beneen deux voies bi, ñaar yëpp war a ñëw, nga bëgg a jël bii parce que handicapé nga wala borom moto nga. Loolu daal laa gis lu ma naqari trop tey. Lu jaaduwul.
Jërëjëf Thierno.
Non, man ba may àddu comme li ma doon wax sànq rek, je sais que mooy li ma wax rek, Sénégal toll nañ tey foo xam ne fii daal, xam nga benn peuple dañu naan un peuple, un but, une foi. C'est-à-dire man pour man jot na ñu jéem a góorgóorlu am un peuple, c'est-à-dire kii bi dafa jéggi dayoo daal, séparation bi am. Te bu fekkee ne nag ñun ñëpp dañu bëgg rek, à tort ou à raison, li nga xam ne peut-être pour Sénégal la, je ne pense pas que laajoon na affaire bi, séparation bii ni mu frangé nii dafa jéggi dayoo. Moo tax je sais que peut-être aussi yéen comme imam yi, li ngeen di faral di fàttali nit ñi, baax na ñu gën a màndu daal, gën a màndu si mbiru jàmbur yi, gën a màndu sax si jugement de valeur yi ñu am spontanément rek ndax dañu far wala faruñu. Des deux côtés nag, c'est-à-dire xam nga bu fekkee ni dafay am dara loo xam ne lii da nga koy ñaawlu rek, boo ñaawloo principe bi rek fu mu féete rek ñaaw, boo utee nag jëfi nit ngay ñaawloo dafay indi problème quoi. Donc je pense que daal on doit peut-être fondamentalement aller plus vers ay affaires yoo xam ne daal ba ñu mën a nawloonte daal, ñu mën a nawloonte rek. Écart yi am dara dara indi ko fi lu dul ay passion, lu dul ay émotion, et loolu ku nekk war da nga war toog seen kër gérer ko rek ak ni nga ko mën a faxee. Mais ñun ñu discuter principe yoo xam ne yi dafay naxasaay ñu ramener si nit ñi, parce que dans le même Sénégal kenn mënu fi d'accord koo xam ne ki dafay luubal alalu askan, kenn mënu fi d'accord koo xam ne kii comme yi ngay wax écart yi nga am yeneen yëpp, parce qu'on a les mêmes valeurs et les mêmes principes. Kenn mënu fi d'accord tamit nga keneen sax ay am na moo yoo xam ne yenn agression yi daal ñoo bokk lu ñu bañ. Nañ jéem a góorgóorlu peut-être ba xool nuñ koy xeexee, ñu bokk nuñ koy xeexee ba écart bi di am wàññeeku. Beneen bi mooy vraiment commission d'enquête bi. Bon, non débat bi c'est mooy ndax bon, parce que man xaw ma mënuloo ko àtte si diw mas na déposer 8, 10, 100. Bii moom c'est une affaire très sérieuse, c'est-à-dire que am na ay commission d'enquête parlementaire yu am, am na yeneen yu am.
Solo tamit de.
Non, waxuma, je ne veux pas rentrer, c'est-à-dire xam nga boo duggee
Da nga ñàkkal solo yi gi déposé woon.
Non, waxuma loolu de.
Non, soo ne bii moo gën a am solo.
Toll daal.
Fi ñu toll laa non, C'est-à-dire mooy li ma la wax rek, dama ne parfois xam nga boo bëggee lëkkale sax dafay indi ay jiixi jaaxa si li ngay lëkkale.
contexte bi ñu toll.
Parce que man mun naa bañ a d'accord si ne yow lii priorité la priorité, mais bii dafa am une importance déjà suffisante en elle-même, très sincèrement, parce que du lu ndaw daal, c'est-à-dire parce que aussi mënoo def benn recours contre cour constitutionnel parce que amuloo ay, jàpp naa ne war na romb présomption. Mënoo am ay présomption si benn juge war ko yóbbu commission, jàpp naa ne romb na foofu. Te gëm man gëmuma ne juge Sénégal yi nangam. Loolu moo tax ma ne c'est une question importante yoo xam ne daal pour man j'appelle à ñu àddu si ni ñu si war a àddoo. Gaaw na gaaw, l'essentiel s'il y a pas suffisamment de preuves, si c'est pas, xam nga, si c'est pas suffisamment avéré, vraiment nañ ko teel a dakkal. Si c'est suffisamment avéré sax, na la justice jël le relais, def une commission d'enquête judiciaire plutôt que sax une commission d'enquête parlementaire.
Très bien. Ñaar lañ la mayoon, Thierno.
D'accord.
Ñaar la mayoon, jeex na, jeex na, man maa ci des.
Yow at bismillah.
Jërëjëf. Benn doog moom métti ah. Mooy Diomaye, président Diomaye bi ñu xamee ni tey yoon jox na ko pour mu bokk ci élection yi, booba la ñu war a teggi li ñuy teggi ci moom. Jarul de xaar naan avocat yi nañ bind lettre demande, war nañ ko libérer. Loolu mooy li jaaduwul, parce que bu fekkee ni rek dañuy woote te li ñuy woote mu ngi ci ñoom, dañu bëgg a sëgg bëre, mais nañu libérer Diomaye mu ñëw sëgg ak ñoom, bëre ak ñoom.
Yow da ngaa ñaan ñu libéré ko.
Du ñaan, force la.
Yow dama ne boo sañoon ñu libéré ko.
Non, man li ma gënaloon. Du ma xam nga nit.
Da nga xam ne arrangé wu la.
Xam nga nit.
Dama lay laaj, yow boo sañoon ñu libéré Diomaye.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga nit, xam nga man li gaa ñi di wax, am na lu ma ci d'accord, am na lu ma ci d'accordul. Am na ñu ne bàyyi ko foofu moo gën, ñu won leen suñu bopp.
Non, du loolu de.
Non, déet, damay wax li ñenn ñi wax, damay wax li ñenn ñi wax. Bàyyi ko foofu mooy li gën, ñu won leen ni dana nekk ci biir kaso bi ba pare ni leen Ousmane Sonko wëlbatee fii, mu wëlbatiwaat leen ko. Mais dafa am loo xamante ni dafa jaaduwul ci mim réew. Xam naa ne nag fa ñuy wujje, li daloon Nelson Mandela mooy dal Diomaye.
Non, Macky ñaawal na ko pare, na gën a ñaaw. Xam nga li Diomaye waxoon.
D'accord.
Dañuy clochardisé magistrature bi ba dañ leen di wayadi loo.
Stratégie.
Loolu dafa nekk ñoom ñu confirmer ko lii.
Xam na ne Bassirou bàyyi ko Nit ñi di am présomption si moom moo gën mu génn di wax, nit ñi di ko dégg.
Wuy ma, lii Karim Wade, imam.
Comment ça? Comment ça?
Moom la saa wax de, moom la.
Déedéet, waxu la lool de, yaa commentaire loolu. Waxu la lool de, déedéet, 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 déedéet. Mais yéen bàyyi leen ko mu génn, lu ngeen di ragal mu génn?
Man xaaral ma, man xoolal, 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 man de dama jàpp ne.
Yéen, Amadou Ba moo waroon a taxaw ne eh président Macky, kii sama naataango la, daf ma dëkk, sama nawle la, dama lay ñaan.
Sama nawle la, nawle daa fort.
Amadou Ba
Waaw, bàyyi ma ñëw rek, bàyyi ma ñëw rek. Déedéet, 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 mosul wax lool, mosul wax lool.
Man de li ma bëgg mooy.
Amadou Ba, xam nga fa mu taxawee, Thierno.
Man li ma bëgg mooy Diomaye.
Thierno, Thierno, man maa yor parole bi. Amadou Ba fa mu taxawee di yónnee conseil constitutionnel.
Xanaa li may bëgg wax.
Waaw, baal ma ma ñëw. Amadou Ba fa mu taxawee di yónnee conseil constitutionnel pour ñu xool Diomaye wala ñu xool Cheikh Tidiane Dièye ak yooyu, mais foofu mooy wane ni tey jii Waxuma amu ci droit, dama ni la.
Amul droit, amul droit. Liberté moom ñoo si ànd.
Waxuma amu ci droit, mais day wane ni lii nga wax du ko def.
Man damaa bëgg Liberté.
Man bëgguma mook Ousmane Sonko, bëgg naa ñu libéré ñëpp sauf ñaar ñooñu.
Moom d'accord, moom Moom
Loolu daal maa ngi koy tàllal làmmiñ ca kaw yuuxu ko.
Maanaam GIGN.
Nañu ko bàyyi mu génn.
Jëli ko mu ñëw ci.